Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internetu site bu mag bi di La Patriote 7 TV officiel, dellu si waat naa di leen nuyu, di leen ziar bu baax ci seen kaddu gi. Kaddu gi Serigne Ngagne Dieye lay doon ci seen naafila du jour, comme ma leen koy defalee rek chaque jour incha allahu. Mbokk yi, di leen ñaanal kooru jàmm. Mbokk yi, mu mel ni seen bi gis ngeen liggéey yi muy amal fan yi ci waxtaanu koor, di ko ànd ak oustaz Ahmad Gueye bu Kalasaan. Waaye man mi tamit chaque su ne dinaa leen indil li nga xamante ni mooy seen naafila du jour. Mbokk yi, naafila du jour cinquième nuit bi tey incha allahu quatre raka lay doon. Rakkaa bu nekk ñu jàng ci sooratul faatihatul kitaab ak sooratul nasri alam nasara ñetti yoon, sooratul lexlaas tamit ñetti yoon incha allahu. Kon naafila tey ji ñaari sëlmal rekk lay doon incha allahu. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee, naafila gi ñeenti rakkaa la. Rakkaa bu nekk nga jàng ci sooratul faatihatul kitaab ak ñetti alam nasara lakka sadrak, sooratul nasri, jàng sooratul lexlaas ñetti yoon. Bu ko defee nga daal di koy tëj ak say ñaan incha allahu taala. Lii rek mooy naafila tey ji. Mbokk yi internetu Le Patriote 7 TV, site bu mag bi, di leen ñaanal kooru jàmm rek, di leen wax ngeen ñaanal seen bi ba fépp fu ñuy dégg seen rek ñu dégg ko fa incha allahu. Te di leen ñaanal kooru jàmm, di wax rek yàlla bu mu nekk suñu mujjum koor, te lépp luñ ci woor suñu borom bi subhaanahu wa taala daal di ñu koy nangul. Kon mbokk yi, tey loolu rek laa leen indiloon, di leen fàttali rek bu leen fàtti bés bu cloche notification bi te di abonné ci chaîne bi te di koy partager incha allahu ngir mbokk jullit yépp jot ci. Dinaa ñëw ak yéen ci kanam ci waxtaanu koor Oustaz Ahmed. Wasalaam.